Baay Laay nee na ku bëgg sa xam-xam may la liberté, na ànd ak gëm Yàlla, na ànd ak ragal Yàlla te nga jëfe ko. Mu ne képp ku am xam-xam te lalay woo ko gëm Yàlla, lalay woo ko ragal Yàlla te doo ko jëfe, amoo liberté. Bu kenn way. Baay Laay nee na am liberté du lu la neex xool. Mu ne soo bëggee am liberté par rapport ak say bët, mu ne lépp la nga xam ne Yàlla daf la tere nga xool ko, Baay Laay neen na nga ci wàcc say bët, bu ko xool. Xool lu la neex, le manque de contrôle du regard, lu la neex xool du la may liberté, du la may liberté. Kon Baay Laay nee na su ngeen bëggee am liberté par rapport ak seeni bët, lépp lu leen Yàlla tere ngeen xool ko, moo xam da ngeen wiit, moo xam da ngeen wittaliku, na ngeen ci gëmm seeni bët. Baay Laay nee na su ngeen bëggee am liberté par rapport ak seen làmmiñ yi, wattani boo an xiilin wa xaalin. Nee na moytu, moytu leen dégg naa ak foog naa, rumeur. Koo xam ni lu mu dégg ci ruq bi wala ci koñ bi moo koy tas, amoo liberté. Ndax la nga tas, bés buñ ko lijjantee ba amul, da ngay am gàcce. Bi dégg information rek tas ko. Léegi suñ demee ba information bi du noonu, da ngay fatu, da ngay sonn. Bàyyi lay nee na soo bëggee am liberté par rapport ak sa làmmiñ, was mutu am maa laa xayra fii, lépp loo xam ne lu baax nekku ci, Bàyyi lay nee na bu ko wax. Le manque de contrôle de la parole, nit koo xam ne làmmiñam lu ko neex la li ciy génne, Bàyyi lay nee na kooku amul liberté. Koo xam ne moom moo sa làmmiñ, amoo liberté. Bàyyi lay nee na su ngeen bëggee am liberté, da ngeen di bàyyi jëw. Jëwkat amul liberté. Da ngeen di bàyyi rambaaj. Kuy rambaaj amoo liberté. Da ngeen di bàyyi jaxase. Jaxasekat amul liberté. Da ngeen di wax dëgg, ndax ku dul wax dëgg amoo liberté. Lan moo gën a metti? Fu say moroom toogee di waxtaan, suñ la gisee noppi, lu ko gën a metti? Amoo liberté. Wala coow lu génn rek ñu ne diw ko génne. Ndax nit di nga jikkoo loo xam ne même di nga dem ba bëgg changer, dootoo mën changer, ndax un menteur n'est jamais cru, même s'il dit la vérité. Bàyyi lay nee na su ngeen bëggee am liberté, da ngeen di bàyyi woor. Woorkat amul liberté. Abu Ousseynou, woorkat koo xam ni ku mu séqal woor ko, kooku amul liberté. Wal xikaayatul kasir li xayri muhibbukum. Bàyyi lay nee na alayhi salaam, nit soo demee ba bëggoo ko, mais bàyyil di wax ci moom. Nit soo ko bëggul, bàyyi lay bëggul sax ñu bañante, mais mu ne soo demee ba bañ nit, mais noppil ci moom, di nga am liberté, nga maandu ci moom. Bàyyi lay nee na su ngeen bëggee am liberté, bàyyi leen ki ñaan. Kooku gën a ñàkk liberté ñëpp. Ku iñaan da ngay sonn.
La ilaha.